Yoon wala ci baax.
Non, man moom.
Ñëwal.
Lamine. Bu ma soyoon moom signature day amaat quoi.
Ngeen jàkkaarloo.
Non, parce que ñaari jeune lañu te aussi tamit bu ñuy duggee rek dëkk bi yëngu. Xam nga war nañ toog ñu jàkkaarloo waat quoi. Man bëggoon naa loolu. Mais peut-être ni la ko suñu borom dogalee. Dañuy kii rek. Waaw. Essentiel daal le 16 léegi mu ñëw, n'est-ce pas? Jour bi ñaata?
Mooy une semaine.
Waaw, muy noonu. Waaw, dinañ leen jox lu ñu bëgg lépp.
Alaaji Lamine, bisimilah. Yaa ngi dégg loolu.
Aywa, doxalal ak moom, doxalal ak moom, parce que Ama ba léegi ñu ngi koy xaar.
Évidemment bañ a am.
Ah, bu ñu waxee mu ngi ci porte ba léegi bàyyi.
Waaw, macha allah.
Waaw.
Macha allah, am na solo. Mais ngay bëri ji tey combat boo xamante ne nii, parce que dañuy waxtaan ci tolluwaayu combat bi. Yàgg nga fekke bés. Te daan nga bésu mbër bu mag bu ne. Mais tey yow yaay dem di génn di bëri ji. Làmb ji am coow. Yow yaay dem di bëri ji, ñu ne face to face du am. Dañuy def dub, dañuy def triplex. Parce que bés bi moo ñu toll tey, Franky moo yegg foofu. Léegi Franky laa bëgg mu génn nag wax ma tuuti ci moom ak bis bi nga xamante ni ci la jëm.
Waaw, tey loolu yëpp sant Yàlla moom, parce que peut-être mën naa ne am na ay mbër yoo xam ne tey def bëri nañ ba arrêté, amuñu lii. Comme boobu moo ko Yàlla may mooy jeune, damay sant Yàlla baax a baax. Nekkul sama ñàmbaar, du sama dara. Yàlla moo ñu moo dogal lii, comprendre nga? Mais nag ma xam bés bi mooy bëri trop. Ma xam bés bi ni mu toll ci man, bés bi ñor ma trop, ñor samay mbokk. Te aussi tamit mbër bi may bëri muy Ama Baldé, mu bëri ay mbër fii Parcelles, man ma jàppale leen préparé. Soo ko benn bi muy Papa ma jàpp ko ànd ñu ànd préparé.
Préparé ak ñoom.
Ñu dem ñu am ci lu merci.
Waaw. Nga ñibbi si jooy. Waaw.
Kon boog ma xam naa combat bi ma toll. Ma ànd ak Modou ñu préparé mu tëj coono yu métti mu waaw.
Nga ñibbi si ree.
Kon boog sama tour la. Sama tour. Loolu foofu laay dama fay teg baaraam.
Man maay xaw a jéggi tuuti rek laaj la ne la ànd ak mbër préparé Ama, wala yow mbër mi nga jóg yow ngay préparé, ñu lay préparé nga dem ci Ama, bu ci gën a metti?
Non, ñu préparé ma ma dem ci moom moo gën a yomb, très facile.
Ah, waaw. Comment?
Fi ma jëm parce que dama ko préparé ñaari yoon. Xam naa ko si biir, xam naa ko ci biti.
Mais ñaari yoon yëpp neexul. Su ma ni woon day yomb ci yow, soo ma ni woon day yomb, fu ma koy nangoo mooy ñaar yëpp neex.
Waaw, mais boobu balaa muy daan ki mu daan premier bi balaa moo daan gis nga lu ci xew.
Comme lan?
Gis nga am na benn erreur bu ci xew. Loolu dama koy kii nii.
Erreur lan? Expliqué ma ma comprendre.
Non, gis nañ ko, duñu dañuy waaj guerre la ñuy waajal.
Ci biir bëre bi. Ok, ah, ok, waaw, ok.
Duñu joxe suñu arme. Mais dañuy junj rek, dañ lay wax.
Waaw.
Comme dañuy ñëw waxtaan.
Ok, bien sûr, bien sûr.
Ay sportif lañ, comprendre dañuy waxtaan. Ñun xappi naay amuñu leen loo xam ne mooy loolu.
Macha allah, à l'aise.
Ah oui, comprendre. Essentiel daal li ma la mën di wax moom bu la saisee incha allah bu taxawee 30 secondes yi sax du ko mën.
Loolu moom su ma la déggee, damaa dégg ni rek da nga koo wax ci waxu mbër rek. Mais Ama Baldé, yow xam nga ni du mbër mu ñuy daan ci 30 secondes.
Waaw, bu Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba mu taxaw rek, ba moom na nangoo taxaw rek ab set.
Balaa ñuy dem ci 30 secondes yeeg yooyu, alors naka état d'esprit bi?
Ah mais boo ñu ñëwee fekkee fii ci dëkk bi xam ne nice quoi, wax dëgg Yàlla. Man moom lépp dëgg la nag, làmb moom mënul bañ a làmb ak coow ñoo ànd, yëpp mënul ñàkk.
Yeah.
Mais le plus important moom muy le 16, le 16 ma yeewi nante yëpp, mbayaar yëpp ma yeewi leen waaw.
Ok, ñu yow préparé nga ñaar ñu dem bëri ji ak Ama, nga ni ñu préparé la nga dem bëri ji moo gën a yomb si yow. Mais adversaire bi ngay bëreel moom moo demandé bëri ak yow.
Waaw.
Bi nga déggee message boobu, tu te dis que kii sportif la.
Si, parce que man waxal naa ko l'autre kii science bi passé, may leen doon jàmbaaram ak champion moo tax mu taxaw ne ma ñëwal ñu bëree.
Ok. Ok.
Parce que tey am na yeneen mbër yu ñu doon wax ñu ma doon dëkkal foofu man dëkku ma.
Waaw.
Mais comme moom tey nangu na loolu, xam nga boo foofu dañ koy big up quoi, esprit réel la def, yëfu gentleman la def, comprendre nga?
Waaw. Yeah.
Léegi nag loolu plus important mooy li ma wax rek, le 16 man loolu ma ñor.
Yaa ngi nelaw, yaa ngi nelaw bu baax.
Xool ma bu baax léegi laa yow gisoo sama kanam bi.
Temps sommeil bi dafa yokk wala dafa wàññeeku?
Non, instant yi moom comme fi mu toll nii moom moo amul lu ma wax, lekk naan nelaw.
Entraînement yi jeex na.
Non, jeex na.
Fu mu toll lu fi waaye amuloon doo ko fi amal. Buñ buggee sax léegi ñu dem arène nationale.
Combat bi dugg nga ci regroupement?
Waaw, man maa ngi regroupement.
Yaa ngi regroupement ñaata temps? Depuis combien de temps yaa ngi regroupement?
Parce que boo xoolee depuis ba Modou di bëri ba léegi, préparation combat bi moo si. Ba léegi ñu ngi regroupement.
Da ngeen a continuer.
Loolu kese la, mooy li ma lay wax rek, famille bi moo fi nekk.
Famille bi moo fi nekk.
Waaw, ñun Yàlla dimbal nañ ci côté boobu. Au passage nag, sama président équipe léegi la fi jógee. Ñëw délégation ak sama coach Suka, coach Bisinti ak Mam Perba. Dañ koy nuyu di ko jox wàcc waayam bu baax a baax. Ndax moom gis nañu lu muy waajee bés bi ak doomam Mansour Ba.
Dañ ciy ñëwaat.
May ma
Dañ ciy ñëw yéegal ko parce que xoolal kee toog, xoolal kee toog.
Waaw, non, dinañ ko yëgal. Mais Mansour Ba dafa doon kenn koo xam ne su ñun muy suñu morom la. Te moo te kilifa la. Mais Mansour Ba dafa doon nit koo xam.